Xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñooñu.
Mais buur yaa ngi sa gaay de.
Waaye naa ñibbi, yow jàpp nañ la.
Mais buur. Fair play ah, fair play. Fair play, fair play.
Barki Sëñ Touba yaa ngi gis loolu.
Ah.
Ah rek la ndey ba ngoy gën a trop.
Mais buur yaa ngi naxante de, buur. Buur yaa ngi naxante de.
Saa bu neexul bu neexul.
Loolu rek lañ bëgg a dégg. Bon non, da bëgg dugg grand.
Man kii saa wax bu neex lay wax de, bu bëggee nekk ci jàmm de. Wax bu neex lay wax bu bëggee nekk ci jàmm. Su bëggee nekk ci jàmm wax bu neex lay wax.
Non.
Su bëggee wax, su bëggee kii am jàmm wax bu neex lay wax.
Ah.
Su waxul wax bu neex am jàmm de.
Du génn ah, du génn.
Wàcc rek ñëw sàmm laa.
Non, li ñaar leen ko.
Te Zarko wax leen ko Zarko. Ko Laurent bu dee moog Laurent
Am problème ah.
Zarko bu dee ak Laurent dina nga Barki Yàlla.
Waay booy yërëm ñu waay. Man booy grand laa dëkk booy.
Dëkk si baale bi.
Digg baale bi laa dëkk. Man digg baale laa dëkk man.
Ñu dem jàmm nga lañ dëkk.
Baale 13.
Barki Alxuraan. Et fii kulu naay ñoo fi nekk de. Kulu naay ñu tëx yi.
Mais gars yi booy gars yi dañu wàcc seen bagage yi. Ñu dem.
Léegi nag grand, man maay représenté direction Weli. Voilà, ñu ñëw fii seet si la, di la sargal te di kontaan ci accueil bi. Voilà, ni ngeen nu tertoo, kontaan nañ te bu baax. Di la accompagner ci say ndam, ndam yi nga nar a am, ndam yi di ñëw yëpp incha Allah ñu la ci accompagner. Ñun nag ñooy représenté jus Weli, muy jus de qualité, jus de première classe bi nga xamante ne d'habitude genre jus yi gars yi dañ koy faral di importer, mais pour une première fois au Sénégal ngeen am façon jus yi. Pour le moment ngeen am ko ci juróomi parfum, muy coco, coco ananas, goyave, mangue ak cocktail. Te ñuy représenté aussi glace yi nga xamante ne ay glace VIP la, glace yu mucc ayib, mu nekk glace Weli yoo xamante ne dañu bëggoon juste nga xaw ko mos mbër mi. Xam naa ne kii moom bés boo ko mosee combat bi, boo seenee adversaire bi rek day jonkan balaa ngeen laalante.
Nga mos xool lu muy
Waaw, teer la jëm. Loo ko gisee? Waaye waxal ko.
Am. Neex na de.
Ma ngoog masa masa. Booy gënal gënal. Tey ku ne xam na ni yéen a ngi waaj bés bu rëy.
Waaw. Barki leeru alxuraan.
Neweli nekk en partenariat ak Albourakh Events di Baye Alé Ndiaye.
Dëgg la.
Te lamb ku ko tëgg ku ne sponsor nga ci yaakaar.
Ñun loolu lañ si
Neweli jus wele ngi nii, weli ananas.
Lii kay awana gongo.
Muy jus bu neex.
Mu ngoog. Waaw, foo déggee weli rek da ngay dégg gaay ne la neex na.
Bilaay, ndax tey Pare nañ, bu doon léegi mu gën a gaaw.
Yéen a ngi waaj seen combat.
Te xam naa ne ñun ngeen faral, ndax da ngeen ñu indil lu ñuy may doole. Ne weli ngeen ñu indil ko waa. Comme ñun ngeen bëgg ñu daan. Te ñooy daan barki leeru alxuraan, ndax da ngeen ñu indil ne weli. Te lii dafa jafe si town bi quoi.
Dëgg la.
Sénégalais yee ko defar. Barki leeru alxuraan, dërëm bi génnul gaal gi. Si digg ñàngatang bi lañ ko defaree quoi. Ne weli la.
Mais Fass ngeen jëm de.
Si jàmm lay dox waa ne weli. Bilaay, lépp tuuta weli. Bilaay.
Mais dama ne.
Waaw.
Borom Ndakaaru ngeen di dajal. Borom Ndakaaru ngeen di dajal.
Nice, waaw, mënul weesu lu dul Ndakaaru, mais ñun si banlieue yëpp lañ dëkk quoi.
Mais seen diggante moom lan la?
Non, dara, daa war a ñëw daanu rek ba pare day weer boppam quoi, ndax yii muy wax nii di ko def nii day weer boppam.
Nee na yaru wule na te bés ba dee leen corriger.
Moo yaruwul quoi, moom bu takkee tey suba mu fase, takk tey suba.
Laurent, yaa ngi dugg ci vie privée.
Comme yow yaa dugg si bi, moom lan lay xool si ñàkk a yaru ak yaru.
Mais yéen ak Ada Fass dafa am benn compte rendu wala?
Waaw, nice nag, jihaad la, bu jeexee jeex na, mais nii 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 moom nañ fi indi jamonoy Badara Gueye rek, dameel guerre.
Sakkante.
Waaw, gis nga la.
Su ma nee na weli, looy wax neex na.
Na weli neex na bar sëñ Bamba. Bilaay.
Kon yaa dëgër.
Nag yaa baax, maa ngi sa secteur di yëngal.
Wala Babel.
Bilaay, yaa baax buur géwël. Bilaay, kontaan naa si.
Kontaan nañu. Na weli neex na. Na weli. Na weli neex na. Na weli neex na. Na weli neex na.
La ilaha illallah, wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur. Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la, même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal. Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ.